Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen ñi ànd ak BDTV ji bànqaas ci groupe Baye Diagal Communication, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Fas yéene ànd ak yéen ci yóbbal yi nga xam ne noo ngi koy waajal fii ci BDTV. Tey jii nag nu amoon yéene ci waxtaane li ñuy wax muñ. Bokk yi, muñ la nu fas yéene waxtaane tey. Muñ nag bokk ci jikko yi nga xam ne jikkoy sang la, jikkoy yaaram la, jikkoy gor la, jikkoy gërmi la. Bokk yi, muñ am na cër bu rëy ci diine, rawati lislaam, waaye am na cër bu rëy ci sunu aada. Ba tax na muñ, boo demoon ci garabu mbaax, nga xam ne mboolem jikko yu rafet yi ay wànqaas lañuy doon ca biir, da nga fekk muñ mu doon ca bànqaas bu dëgër boo xam ne mi ngi soqeekoo ci jom ak ngor. Man nañoo wax ne muñ, yaari way juram yi ko jur moo di jom ak ngor. Nit bu amul jom du mën a muñ. Nit bu amul jom du mën a muñ. Nit bu amul ngor du am jom. Kon ku amul jom, amoo ngor, doo mën a muñ. Waaye bokk yi, bala ngaa mën a doon ab muñkat, dangay boole ngor ak jom. Yaar yooyu nag, boo leen boolee, mën na laa yóbbu ci jikkoy sang. Ngir nit ku am jom, am ngor, mën a muñ, kooku mooy doon aji gëm ju dëggu, ju dëgër, joo xam ne dana matale ab cëram ci digganteem ak boroomam, matale ab cëram ci digganteem ak moroomi bindeefam yi. Kon bokk yi, muñ lu ama am solo la. Suñu dikkee ci ngor moomu nga xam ne bokk na ci way juri muñ, bokk yi, ngor moo matale mbooleem jikko yu rafet yi, moo jomb mbooleem jikko yu ñaaw yi. Waaye boo ñëwee ci jom mi nga xam ne bànqaas la ci muñ, moo matale mboolem matuk aji bëgg juy sàkku te teg mbiram ci yitte ju dëggu te dëgër ca. Ngir nit bu amul jom, saa yu mettee mu bàyyi, saa yu diisee yenneeku, saa yu sonnee yokkat, saa yu dàccee génn ca lam jàppoon. Nit ku am jom nag, bala moo dugg ci dara, dana ko xool, waaye lum xas tàmbali, dana ca sàmm ngorom, fas ca jomam, muñ lépp lu cay metit ba keroog mu Yàlla di ko may ay ndam. Moo tax bokk yi, nit bu dul muñ du am diine, du am ngor, du amuk taalibe, du am kóllëre, waaye itam nag du tàmbali lu mukk lu sotti. Ngir balaa nit a am ndam, day jaar ci ay coono, day jaar ci ay jafe-jafe, day jaar ci ay fitna, waaye ci muñ lay sukkandiku. Lépp lu di ay bànneex mu sant ko, lu ca di ay jafe-jafe mu muñ ko. Kon bokk yi, nanu xam ne diine lislaam mi nga xam ne mooy ngën ji diine, sunu boroom bi bind nu ngir nu jaamu ko ci diine lislaam, ku am ku dul muñ doo ci am ndam. Moo tax yonent yépp teg nañu leen ay nattu, dañu koo muñ, teg nañu leen ay tiis, dañ koo muñ. Moo xam nattuy alal la, moo xam nattuy wéradi la, moo xam nattuy njaboot la, moo xam nattuy jafe-jafe la, ba ñenn ñi ñuy tuur seen deret, ñii ñu leen di rey, waaye lépp lu ci nekk dañ koo muñ ngir ngëm Yàlla gu dëgër. Mi ngi boroom a ngi koy teg ci muñ gu wér cëng, ci la ñuy amee ngëm Yàlla gu dëgër. Mbokk yi, kon muñ nanu koy dimbandikoo. Waaye nanu xam ne jom moomu ma waxoon ak ngor, nañu xam ne ngor ak jom war naa ànd ak xel ak fulla, ngir borom jom du tàmbali mukk lum sottalul. Waaye nag war naa ànd ak xel muy tax lépp lu muy bëgg dugg, mu xool ko ba xam ne lu ko war la, xool ba xam ne lu yell ci moom la, xool ba xam ne ndigal lu war ci moom la. Ngir nit ku nekk, li la sun boroom digal, soo mënee danga ko war a def, soo mënut danga ko war a jéem ba sa kàttan jeex tàkk. Lépp loo xam ne sunna Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, soo mënee da nga ko war a def, soo mënut da nga ko war a jéem ba sa doole jeex tàkk. Lépp loo xam ne ndigalu sëriñ bi la, Soo mënee da nga ko war a def, soo mënut da nga ko war a jéem ba sa doole jeex tàkk. Lu dul ndigali Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ndigali sëriñ bi, lépp lu leneen lu dul moom, soo ko dee bala nga caa dugg, na nga xool ba xam mën nga ko, xool ba xam lu mu lay jëriñ, xool ba xam lan la ca di njëriñ, xool ba xam la ca di lor, nga xool nooy jëriñoo njëriñ ya, xool noo mën a def ba mucc ca lor ya. Nit day ànd akum xel saa yu dee bëgg a jëf wala muy bëgg a wax wala muy bëgg a tàmb ci mbir. Bokk yi, wolof yi nag nee nañu lépp lu as gor muñ